أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mbokk jullit yi, gannaaw bañ sante Yàlla, julli ci sangub sang yi te mooy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, julli ci ay ñooñam ak sahabam, dal ci nañ tey ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ci seen firim téere. Ñi continuer ak yéen ci téere bi nga xam ne commencé woon nañ ko mi Arbaun Nawawiya, ñu firi woon ci sunu darsu bu njëkk. Tey nag sunu ñaareelu darsu lañ fas yéene continuer ak yéen ci téere bi. Mu ne alxadis salis, xadis ñetteel ba, an Abi Abdirahman, jëlee nañ ci baay Abdurahman Abdullahi Ibnu Omar, te mooy Abdullahi Ibnu Omar. Jëlee nañ ci baay Abdurahman te mooy Abdullahi Ibnu Omar. Abdullahi Ibnu Omar moomu nag ibnul Xataab mooy doomu Seydina Omar ibnul Xataab. Seydina Omar mi nga xam ne moom mooy ñaareelu xalifa bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, radiyallahu anhuma, Yàlla ngërëmal Yàlla nekk ci ñoom ñaar, te mooy Abdullahi Ibnu Omar ak Seydina Omar. Qaala, wax na moom Abdullahi Ibnu Omar ne samixtu, dégg naa rasulullahi, yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, salla, Yàlla na Yàlla doolu xewal, allahu Yàlla, alayhi ci moom, wa sallama, to ko musal. Abdullahi Ibnu Omar nee na dégg naa yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaqulu, muy wax. Lan la wax? Mu ne dégg naa yonent bi di wax ne buniya, tabax nañ, al islaamu, islaam, ala xamsin, ci juróom. Abdullah Ibnu Omar nee na dégg naa yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam nee na lislaam kat dañ koo tabax ci juróom. Juróom yooyu mooy lan? Mu ne juróom yooyu ba ca njëkk mooy shahadatu an la ilaha illa Allah, mooy seede ne amul benn buur bi yoo jaamu, jaamu ga di jëriñ, ñàkkoo jaamu di ay duma, illallahu, lu may Yàlla. Mu ne ba ca njëkk mooy dégg na yonent bi di wax ne nañ seede ne amul benn buur bi yow jaamu, jaamu ga di jëriñ, ñàkkoo jaamu di ak lor, illallahu, lu ma Yàlla, wa anna Muhammadan, naka Muhammad, rasulullahi, yonent Yàlla la. Kon yooyu mooy ñaari baati seede yi, mooy ñaari baat yi nga xamante ni si ku ko seede rek dañuy gëm, dañuy jàpp ne gëm nga Yàlla. Boo xoolee nag, waxul la nga wax qul an laa ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah, waxul la rek nga wax ne amul benn buur bi yow jaamu, jaamu nga di jëriñ, ñàkkoo jaamu di ak lor, illallahu, lu ma Yàlla. Waxul la rek nga wax ne Muhammad yonent Yàlla la, waaye dafa wax nga seede ko. Looy seede nag mooy loo xam ne danga koo gëm te xam ko. Kon foofu lu mu lay jàngal ne, lu mu lay jàngal foofu mooy borom bi subhanahu wa taala, balaa ngay seede ci moom, la ko war a jiitu moom mooy xam, ndax lépp loo xamante ni si xamuloo ko, pour nga seede ko dafay jafe. Moo tax ñaareel borom xam-xam yi nga xam ne ñi ngi woote maarifatu billah, fu ñu teg seen wax jooju dafa wér péng. Kon soo jàppee ne dañ ko waxe kasa kasa noonu rek, ndax nga sa bopp, ndax Alquran moo ñu jàngal ne wa ma shahidna illa bi ma alimna. Booy seede, seede lu mooy la nga xamante ni si moom nga xam. Kon dafa mel ni borom bi subhanahu wa taala, bu fekkee ne da ngaa wax ne kon maanaam xam Yàlla amut, su boobaa dafay mel ni yow da ngaa bëgg a seede ci loo xam ne xamoo ko, ndax boo bëggee ñëw seede ne Yàlla mooy buur bi nga xam ne mooy jaamu ba pare nga ne xam Yàlla amut, su boobaa kon nag li ngay wax mooy li nga jàpp mooy kon yaa ngi seede ci loo xam ne xamoo ko. Kon yaa ngi seede ci borom bi subhanahu wa taala ci loo xam ne xamoo ko. Te Alquran mooy jàngal ne wa ma shahidna illa bi ma alimna, lépp li ngeen di seede na nekk loo xamante ni si li ngeen xam la. Kon suñuy seede ci Yàlla na nekk luñ xam. Te Yàlla jàngal nañ ci hadiisu qudsi ne taarifooni qabla an taabuduni, fa in lam yaarifooni fa kayfa yaabuduni. Xam leen mu li njëkk ngeen may jaamu, su ngeen ma xamulee nag ngeen may jaamoo. Moo tax kon borom xam-xam yi nga xam ne dañuy ñëw di lay jàngal wàllu maarifatu billah, kooku dañ ko war a dëggal te xam ne lu mu ñu wax lu wér péng la ci wàllu diine. Mu ne ba sa njëkk mooy nga seede ne amul benn buur bi yow jaamu lu may Yàlla, nga gëm ne Muhammad yonent Yàlla la, Yàlla ko yónni. Dañuy wax ne lu tax nga ne rasulullahi, rasulullahi suñ ko waxee mooy ki nga xam ne Yàllaa ko tànn ci biir nit ñi, maanaam Yàlla da ko yónni mu nekk nit koo xam ne dafa jógee ci ñun, waaye nag Yàllaa ko tànn ci sunu biir, loolu tax mu gën ñu.
Looloo tax mu gën ñi moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ñaareel ba, wa iqaami salaati, nga taxawal julli, mooy nga jubal julli. Ñaareel ba mooy nga gëm julli, daal di koy appliqué ni nga xamante ni si noonu la ware. Ndax julli kat dafa nekk li nga xamante ni si moom la ñuy njëkk a réglé bu ëllëgee yawmal qiyaam ci jaam bi. Bu baaxee léppam baax, waaye nag bu banee léppam bon. Moo tax xadis ba di wax ne inna awwala ma yuhaasabu bihi al-abdu yawmal qiyaama min amalihi salaatuhu, fa in salahat faqad aflaha wa anja, wa in fasadat faqad xaaba wa xasira. Julli mooy li nga xamante ni si moom la ñuy njëkk a réglé ëllëg yawmal qiyaam ci jaam bi. Bu baaxee léppam baax, bu bonee léppam bon. Yan mandarga mooy wane ne jullik jaam bi baax na? Mooy Alquran dafa wax ne inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Julli dafay tere lu ñaaw ak luñ sib. Kon ki nga xamante ni si mu ngi julli di def lu ñaaw, def luñ sib, kooku am na mandarga bi wane ne julleem googu moom baaxul, war na ko seetaat. Ki nga xamante ni si ne moom julleem tere na ko lu bon ak lu ñaaw, kooku am na mandarga bi wane ne julleem nangu na, am na li wane ne julleem nangu na. Kon ñaareel ba mooy nga fonk julli te xam ne mooy li nga xam ne moom la ñuy njëkk rek la ëllëg yawmal qiyaam ci jaam bi. Su baaxee léppam baax, bu bonee léppam bon. La cay ñekk ci ay maana yu aju ci wàllu julli bari na lool, waaye nag ci tënk rek moo tax ñu andi loolu. Mu ne itaay zakat, ak joxe asaka. Ñaareel ñetteel ma mooy joxe li nga xamante ni si moom mooy asaka. Asaka nag Yàlla moo la ko sant, kon soo koy joxe, joxe ko ngir jëmmi Yàlla. Waaye nga gis koo xam ne day génnee asaka di ko joxe, waaye joxe gi mu koy joxe nekkul loo xam ne lu ko neex la, xëy na lu ko Yàlla santaane moo tax mu koy joxe, waaye nag joxewu ko ngir ne daf koy joxe rek ngir jëm Yàlla tax. Su boobaa kon kooku joxe na asaka ga ñu koy tuddee asaka, waaye nag yàq na tiyaaba ja. Parce que bu fekkee da ngay joxe loo xam ne sa xol nanguwu ko, booba soo ko joxee doo ci am tiyaaba, parce que yéene woo ci, yéene woo ba ngay joxe. Amaa nag la tax nga koy joxe mooy Yàllaa ko santaane moo tax nga joxe ko, waaye yow amoo yéene joxe ko te Yàlla tax. Su boobaa yow joxe nga asaka, waaye nag amoo tiyaaba ci loolu nga xamante ni si moom nga joxe. Mu ne asaka nag dafa nekk loo xam ne alalu miskin yi la, yow jaam yi yaa ko war a génnee jox leen ko. Boo ko génnewul bàyyi ko sa alal, jàppal ne asaka jooju dafay gën a néewal sa alal, waaye nag du ko yokk. Kon bari na koo xam ne day jékki saay rek alalam yépp sànku. Lu ko waral mooy asaka jooju nga xam ne daf ko bàyyi ci biir alalam. Su ko defee loolu di law nànk-nànk, maanaam asaka jooju mu waroon a génnee, génneewu ko, muy law nànk-nànk dem ba nga xamante ni si yàq na alalam. Ndax bis mën naa ñëw asaka jooju lakk lakkaale alalam, wala ñu sàcc asaka jooju sàccaale alalam. Ndax la ku lu bokkut sa alal moom, jàppal ne lu mu yàgg-yàgg dana génn. Wa ajil bayti, ak acca kaaba ga. Acca kaaba ga moom it dafa bokk ci ponk lislaam yi. Acca kaaba ga dafa bokk ci ponk lislaam yi. Moom nag aj benn yoon la war doomu aadama bi ci jamono bi nga xamante ni si moom lay dund, waaye nag mooy jamono bi nga xamante ni moom la ko man. Amaa nag jamono boo xamante ni si mënoo aj, kooku dafa lay wàcc ci jamono yooyu. Maanaam aj moom dafay war jaam bi giiru dundam, waaye nag jamono bi nga xamante ni si la ko man, jamono boobu ci la ko war. Mooy bu fekkee ne kat am na yóbbul bu mat sëkk te yaram moom may na ko ko. Wa sawmu ramadan, ak boor weeru koor. Woor weeru koor moom it dafa bokk ci ponk lislaam yi, ndax borom bi subhanahu wa taala moo ñu ko sant, mu nekk farata. Alquran dëggal ko. Moo tax borom bi subhanahu wa taala di wax ne yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaqun. Yaa ayyuha allazina amanu, ay yéen gaa yi nga xam ne yéen a gëm Yàlla. Yaa ayyuha allazina amanu, ay yéen gaa yi nga xam ne yéen a nekk ci dairatul iman. Kutiba alaykum siyaamu, farataal naa ci yéen koor, kama kutiba ala allazina min qablikum, comme nu ma ko farataalee woon ci xeet yi leen jiitu woon. Lan la Yàlla bëgg foofu? Lan la Yàlla namm ci ñun? Lan la Yàlla bëgg ci ñun ci weeru koor wi? Ban mooy kado bi gën a rëy ci weeru koor wi? Mooy la'allakum tattaqoon, pour ñu am ragal Yàlla. Kon weeru koor ñu am ragal Yàlla moo tax Yàlla farataal ko ci ñun. Kon ngalawaay kenn ku nekk weeru koor bu demee ba jàll war naa def ci yow ab jeexit. Jeexit boobu mooy lan? Mooy jeexitu ragal Yàlla ci yow. Mooy lépp loo xamante ni bàyyi nga ko ci lu ñaaw bu weeru koor ñëwee, bu weeru koor du jeexee nga continuer ko. Lépp loo xam ne taxawoon nga ak moom ci lu baax ci wàllu jaamu Yàlla ci weeru koor, bu weeru koor du jeexee nga continuer ko. Ndax jaamu Yàlla moom daf ñoo war avant weeru koor, war ñu lu dul weeru koor. Xëy na weeru koor ke dafa nekk weer wi nga xam ne weeru ngëneel la, lépp loo ci def rek sunu borom da koy ful. Waaye nag Ni nga taxawoon di jaamu Yàlla ci weeru koor, bu jeexee nga continuer jaamu Yàlla googule, te nga bañ a jàpp ne jaamu Yàlla benn weer rek la jogo. Ñu bëri loolu lañ foog. Ñu bëri dañoo foog ne jaamu Yàlla ci benn weer rek la jogoo te mooy weeru koor, te du loolu. Jaamu Yàlla nu mu la waree ci weeru koor noonu la waree ci yeneen weer yi, waaye nu mu la waree ci yeneen weer yi noonu la waree ci weeru koor. Kon yooyu mooy ponk lislaam juróom. Ponk lislaam yooyu nag, benn boo ci bàyyi rek, jàppal ne sa ngëm Yàlla wératul. Boo seedee ne Yàlla mooy buur bu ñu war a jaamu, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy yonent bi nga xam ne moom la Yàlla yónni ci ñun, te gëmoo julli wala gëmoo asaka wala gëmoo li nga xamante ni si moom mooy aj Màkka, su boobaa, wala gëmoo weeru koor, su boobaa sa ngëm Yàlla googu wérut. Kon bu mabbu rek lépp dafay daal di mabbu. Benn ci ponk lislaam yooyu kon juróom la. Nga seede ne ñaari baat seede yi: Yàlla mooy buur bi nga war a jaamu, jaamu nga di jëriñ, ñàkk koo jaamu di ay duma. Yonentu mooy yonentu Yàlla bi nga xam ne moom la Yàlla yónni ci ñun. Nga jubal julli, xam ne julli Yàlla ak farataal ci ñun, koor Yàlla ak farataal ci ñun, asaka Yàlla ak farataal ci ñun, aj Màkk Yàlla ak farataal ci ñun. Te loolu mooy tolloog mooy moom la ñuy misaalee comme fondement boo xam ne nit mu ngi koy tabax. Poto yi nga xamante ni moom mooy téye fondement ba, poto yooyu bu fa nekkutoon fondement ba du dëgër, mën na daanu. Kon poto yi nga xam ne moo téye fondement ba, fondement bi dëgër këkk, nga xam ne du bouger centimètre, poto yooyu moom la ñuy misaalee ñeenti ponk, juróomi ponk lislaam yi. Kon juróomi ponk lislaam yi boo ci bàyyi rek, su ko defee la nga gëmoon yëpp mën naa màbbu, maanaam boo ko bàyyee gëmoo ko. Niki noonu tamit ni nga xamante ni si néeg boo xamante ni dafa am juróomi poto, poto boo dindi rek néeg ba mën naa màbbu. Noonu rek la ponk lislaam yi demee. Kon nga la ponk lislaam yooyu tamit ñu appliqué ko comme ni nga xamante ni si noonu la waree. Ni ki ginnaaw ba ñu tuddee ñaari baati seede yi tamit, julli bul ko gëm rek, maanaam gëm ko rek dafa doyut, gëm ko kese doyut, faaw nga appliqué ko, maanaam defee ko ni nga xamante ni noonu la ko Yàlla jàngale, yonent noonu la ko Yàlla santaane, yonent bi jàngalee ko noonu. Kon julli defee ko ni ko Yàlla bëggee te bañ koo defee ni nga ko bëggee, joxe asaka nag defee ko tamit ni ko Yàlla bëggee te bañ koo defee ni nga ko bëggee. Ndax ñaareel jëf moom soo ko bàyyee, boo ko bàyyee naka Yàlla bëggee, defee ko ni nga ko bëggee, benn mën ngaa wàññi sa jëf ja wala nga yokk sa jëf ja. Te jëf ju nekk boo sa wàññi wala nga yokk sa rek, su boobaa yàq nga ko bu dee yaa ko tey. Mu ne rawaa Buxaari wa Muslim, hadis boobu Buxaari Muslim ñoo ko solo. Hadis boobu Buxaari Muslim ñoo ko solo. Mu ne alhadisu rabi, hadisu ñeenteel ba, an Abi Abdurahman, jëlee nañ ci Baay Abdurahman Abdullah Ibnu Mas'ud, te mooy Abdullah Ibnu Mas'ud, jëlee nañ ci Baay Abdurahman te mooy Abdullah Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu, Yàlla ngërmaan Yàlla nekk ci moom. Qaala, wax na, xadasana, waxtaan la nañu. Abdullah Ibnu Mas'ud nee na waxtaan la nañu. Kan moo leen waxtaanal? Mu ne rasulullahi, yonent Yàlla bi, sallallahu alayhi wa sallam, salla Yàlla doolu xewal allahu Yàlla alayhi ci moom salamatu doolu ko musal. Nee na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxtaanal nañu mu Abdullah ibn Mas'ud. Kon ñoom dañ daan toog ak yonent bi, yonent bi di leen waxtaanal ci lu leen di jëriñ ci seen wàllu diine. Moo tax ñaareel hadis yi yëpp ci loolu lañ ko jëlee. Daan toog ak yonent bi rek, yonent bi di waxtaan, su ko defee lépp loo xam ne jàpp nañ ko ci wax yonent rek, ñu daal di koy jàllale ci minaa fanu Yàlla yi, yaatal diine lislaam, ñoom saxaaba yooyu. Mu ne wa moom yonent boobu, wax moom yonent boobu as-saadiqu, mooy aji dëggu ji, mooy ki nga xam ne dafa dëggu, mooy ki nga xam ne laataa Yàlla di ko yónni waa Màkka al amin lañ ko daan tuddee, ku wóor ki, te booba Yàlla yónnee ko ko. Nga xam ne nit ñi dañ ko daan dénk seeni ndénkaane, te defe naa ne koo wóolu rek ngay dénk, koo wóoluwut doo ko dénk, ku lay wor doo ko dénk. Waaye nag koo xamante ni si moom delloo ko te teraanga rek nga sañ a dénk, maanaam koo xam ne boo ko dénkee daal, boo ñëwee dénkaane ba nga ko dénkoon na nga ko dénkoon noonu nga koy fekkee. Bokk na ci nit ku maandu mooy ñi dénk la lañ la dénk, ñu ñëw fekkaat ko nañ la ko dénkee woon te laal ci dara. Nga xamante ni si sax alalu jàmbur yi ñu ko dénk lay gën a sàmm ci alalam. Waaye koo xamante ni si ñu la dénkee, dégg nga maam, sa alal ngay gën a sàmm ci alalu jàmbur, sa alal ngay gën a fonk ci alalu jàmbur, su boobaa yow sa des nga mat ndénkaane. Moom yonent boobu nag dafa dëggu woon bañ tuddee ko al amin, ku wóor ki, almasduqu, kuñ dëggal ki. Moom yonent boobu dañ koo dëggal ak yonentoom, ndax Yàlla moo ne ko wa innaka, naka yow yonent bi, la rasuloo, yonent Yàlla nga, wa innaka, naka yow, la rasuloo, lu yonent Yàlla nga, wa innaka la rasulullahi, yonent Yàlla nga bokk. Kon Yàlla moom moo ko seedeel ak yonentoom, te seede bi Yàlla dëgg-dëgg moom mooy seede, ndax Yàlla nee na wa kafa billahi shahida. Waaw, seede Yàlla doy na seede, seede bi Yàlla doy na seede, ndax mooy ki nga xamante ni si Mooy lor, mooy jëriñ. Donc bu la seedelee rek, jàppal ne xam na la, xam na lu tax tamit mu seedeel la. Damay wax ne ñun mën nañ la gis sa saahir rek la mën a attee ci yow, waaye nag sa baatin moom mënuñu koo attee. Tey li nga xam ne moom lañ gis ci saahir bi, suñ ñëwee ñoom ñun moom rek la ñuy attee. Su ko defee mën naa ñëw di la seedeel la li nga xamante ni si moom laa gis. Amaana la ma la seedeel mën naa bañ a nekk ci yow, ndax mën naa am li nga ma wan ba tax ma seedeel la loolu gëmuloo ko. Waaye Yàlla subhanahu wa taala moom bu la seedeelee, Yàlla moo la gën a xam sa bopp yow jaam bi. Yàlla dafa xam sa biir ak sa biti, xam lépp loo xam ne lu làqatu ci yow la, parce que moo la bind. Kon bu la seedeelee, li mu la seedeel dafa nekk ci yow. Moo tax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Yàlla moo ko seedeel ak yonentoom, daa di na ko wa kafa billahi shahidan, Yàlla doy na seede, Yàlla doy na seede. Kon kooku mooy ku dëggu ki, waaye mooy kuñ dëggal ki. Moom la borom bi subhanahu wa taala wax ne wa maa yantiqu anil hawa, du wax ci bànneexu bakkanam. Lépp lu mu wax rek, Yàlla subhanahu wa taala moom moo ko waxloo. Moom yonent boobu lan la ñuy jàngal? Mu ne inna ahadakum, naka kenn ci yéen, yujmaw, danañ dajale, xalquhu, mbindam, fi batni ummihi, ci biir yaayam, arbaina yawman, 40 fan. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na kenn ku nekk ci yéen danañ dajale mbindam ci biir yaayam 40 fan, nutfatan, mi toqantalu maniw. Ndax dañuy wax ne dafa am malaaka moo xam ne Yàlla daf ko dénk ci wàllu maniw mi nga xamante ni sii kat dafay jugee ci góor jëm ci jigéen. Maniw moomu nag, malaaka moomu nag, bu demee ba nga xamante ni soxla na maniw, day naan nut fa nut fa. Su ko defee xelu ko góor ki nekk ci xelu ku jigéen ki, su ko daal di defee rek ñi daal di ànd jaamu Yàlla, ànd sëy. Maniw moom bu génnee nag ba malaaka mi daal di koy taataan, dégg nga maam, daal di laaj sunu borom subhanahu wa taala ne ko loo ci namm? Bu ci Yàlla nammee doom, mu daal di koy wasaare ci biiru doomu aadama bi, mu daal di tasaaroo dem ba ca weye ba sa tànk ya, fépp foo xamante ni daal yaram la rek, mu daal di fay tasaaroo moom toqantalu ma nii boobu. Bu fekkee ne nag Yàlla nammu ci doom, su ko defee mu daal di seel mani moom. Moo tax léeg-léeg nit dana ànd ak soxnaam te dara dalu ko, fekk ñi jàpp ne dafa feebar, fekk Yàlla moo namagul ci moom doom rek, ndax Yàlla mooy maye doom. Léegi bu Yàlla namul ci mani moom di génn doom, doom du fa masa am. Bu ko Yàlla nammee nag ci lay doom di doog am. Su ko defee mu daal di koy tasaare. Bu Yàlla nammee ci mani moomu doom, mu daal di koy tasaare ci yaramu doomu aadama bi, mani mi daal di tasaaroo. Su ko defee mu daal di koy dajale 40 fan, mu nekk ko toqantalu maniw. Ginnaaw ba mu jógee ci toqantalu maniw boobu nag, su ma yëkkoon topp mu nekk alaqatan, di lu bu deret, misla saalika, comme noonu, comme ni nga xamante ni noonu noqee nekkee toqantalu maniw 40 fan, mu daal di nekk li nga xamante ni si moom mooy lu mu deret 40 fan ci biiru yaayam moom doomu aadama bi. Su ma yëkkoon topp mu nekk mudxatan, di suux, misla saalika, comme noonu. Dafay mel ni suux boobu nga xam ne dañ ko sàqami, ni ki yàpp boo ko jëloon daal di koy yey ba mu mokk rek nga yàbbi ko, gis nga noonu muy mel, noonu lay doomu aadama yi mel rek ci biir yaayam. Dafay mel ni suux boobu nga xam ne ab yeykat da ko yey ba sàqami ko, yàbbiwaat ko teg foofu. Mu ne su ko defee suux boobu lay nekkaat ci biir yaayam lu tolloog 40 fan. Ñett 40 fan nag moo lay jox 4 weer. Boo ko xamul nag ci wàllu français moom mooy 4 mois. Bu demee ba nga xamante ni 4 mois yi mat na, 4 mois yi mat na, su ko defee suñu borom daal di yónneewaat ci moom. Waaye jàppal toqantalu manii bi 40 fan la, lumbu deret bi 40 fan la, yàpp woowu nga xam ne moom lañ sàqar mi ba yàpp woowu di niru, maanaam suux woowu di niru yàpp ñu sàqar mi, jàppal ne tamit dana am 40 fan ci biir yaayam. Ginnaaw 40 fan yooyu nag ba matee, mu ne mu nekk 40 jours, su ma yursal topp mu yónni ilay jëm ci doomu aadama bi almalaku, malaaka. Su ko defee sunu borom daal di yónni malaaka ci biir doomu aadama bi. Su ko defee nag malaaka moom lan mooy liggéeyam? Liggéeyam mooy fa yan fuq, mu daal di wal fii ci moom doomu aadama bi ar ruux, ruux. Su ko defee mu daal di wal ci doomu aadama ruux. Su ko defee mu commencé di yëngatu nag ci biir yaayam, ndax ëmb bu demee ba dem ba am 4 mois ngay gis doom ji di commencé yëngatu. Lu waral yëngatu googu nag mooy malaaka mi dafa indi ruux defal ko ko. Commencé nag ginnaaw ba mu ko defalee ruux nag, Yàlla daal di waralaat ci moom leneen. Lan la Yàlla waralaat ci moom? Wa yu'maru, mu daal di digal malaaka mi bi arba'i kalimaatin, ci ñeenti baat. Su ko defee mu daal di digal malaaka mi ne ko nag bindal ci moom lu toll ak ñeenti baat. Ñeenti baat yooyu mooy lan? Ba sa njëkk mooy bi kat bi risqihi, ci mu bind wërsëgam. Afa doomu aadama bi ñëw ci kaw suuf, Yàlla sant malaaka mi ne ko bindal wërsëg wi nga xam ne moom la war a am Ci kaw suuf. Kon wërsëg moom, kenn ku nekk rek jàppal ne lay sa wërsëg ci àdduna, balaa ngay dee danga ko jot. Dañuy wax ne sax sa wërsëg bu nekkoon ci lexu gaynde, ak gaynde lu muy dansé dansé, danga ci jot. Te sàcc sax loolu mu sàcc wërsëgam la, kanaa yàkkamtee tax mu sàcc ko rek, waaye bu teewoon toog wërsëg woowu dana ko fekk si. Te it yàkkamti googu moo tax wërsëgam mu daal di koy jot ci loo xam ne ak mooy Yàlla la. Bu toogoon wërsëg woowu dana ko fekk si. Niki noonu wërsëgu doomu aadama moom, bu dee 1 million war a am ci kaw suuf, laataa ngay ñëw Yàlla bind na kii kat 1 million la war a am ci kaw suuf ci àdduna. Bu dee 2 millions war a am, Yàlla ne kii 2 millions la war a am balaa mi ñëw ci kaw suuf. Bu dee 3 millions, Yàlla ne kii 3 millions la war a am balaa mi ñëw ci kaw suuf. Comme li nga war a am ci xaalis moom, jàppal ne sunu borom subhaanahu wa taala moom bind na ko ba noppi. Su ko defee rek, soo ñëwee ci kaw suuf, loolu rek ngay am. La Yàlla tudd sa wërsëg mënoo ko weesu, waaye la Yàlla tudd sa wërsëg te it boo tuddoon di nelaw sax danga ci jot. Kenn mënu laa tee jot sa wërsëg, kenn mënu laa xeñ li nga xamante ni moom la Yàlla wërsëgal ci kaw suuf. Mu ne yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam nee na ruul qudsi dikkal na ma ne ma Yàlla nee na bakkan du dee mukk te wërsëgam jeexut ci kaw suuf. Kon neel nit ñi nañ ragal Yàlla rek te wut wut gu rafet, loolu rek mooy li am solo. Ndax nee naa la sànq, nit moom lay wërsëgam ci kaw suuf kenn mënu koo xeñ. Ku la wax ne mën naa laa xeñ sa wërsëgu la Yàlla wërsëgal, dafay waxut dëgg, waxut dëgg, parce que sa wërsëg yoru ko. Yàlla moo yor wërsëgu jaam yi, te mooy xool jaam bu ko neex mu daal di wërsëgal la nga xamante ni moom moo ko soob ci yow, moo ko soob ci yow. Kon doomu aadama yi laataa mi ñëw ci kaw suuf, bind nañ wërsëg wi nga xam ne moom la war a am ci kaw suuf. Mu ne wa ajli, ak diiram, malaaka mi daal di bind diir bi nga xam ne moom la war a dund. Bu dee ko gar gàtt, ku nar a gàtt fan la, mu bind ne kii kat ku nar a gàtt fan la. Ni ki noonu bu ne ku nar a gudd fan la, mu bind ne kii kat ku nar a gudd fan la. Bu dee ku nar a dund 10 at, mu ne kii 10 at lay dund. Bu dee 20 at, mu ne kii 20 at. Bu dee 100 at, mu ne kii 100 at. Bu dee 1000 at, mu ne kii 1000 at. Ndax am na ñu daan dund lu tolloog 1000 at, am na ñu ko daan dund ba jege ko. Su ko defee li nga war a dund ci kaw suuf moom bind na ko laataa ngay ñëw. Moo tax olof yi ne Yàlla du la bind ci 30 fan rey la ci 15 fan, wala mu bind la ci 15 fan rey la ci 30 fan. Jàppal ne moom bis boobu du wuute. Wala ñu axira laahu nafsan izaa jaa ajaluha. Yàlla nee na di yéexe benn bakkan bu diiram jotee. Jàppal ne bu diir ba jotee daal, malaaka mi rek lay sunu borom di yebal mu def li ndigalul Yàlla ci yow, te mooy mu jël la. Waaye sa diir jot nga naan xaaral ma def ma julli ñaar rakka ngi yooyu de, da nga xam ne duñ la ko may. Waaw, comme que sàggan nga bu julli woon ñaar rakka daal ba malaaka mi dikkal la, na nga xam ne lépp loo nekk ci loolee ci lay doxee. Te na nga xam ne dee googu de moom dafay bette. Lu tax muy bette? Ndax Yàlla ñu ko wax, Yàlla moo ñu ko wax ci alquran: qul innal mawta alladi tafirruuna minhu fa innahu mulaqikum. Yàlla mu ne dee mi ngeen di daw dafay dajeeg yéen. Kon koo xam ne danga koy daw mi daje yow, kooku mënoo koo daw, ndax fa nga daw jëm foofu nga koy fekk. Kon lu am solo rek mooy ñu waajal ko, fexe ba xam ne sunu diir moom mën naa am mu jege, mën naa am tamit mu sori. Waaw, la ci kanam daal Yàllaa ko xam, ndax Yàllaa xam xay bu kenn xamul sa bis kañ la. Kon su ko defee nga xam ne sa diir moom li nga war a dund ci kaw suuf Yàlla bind na ko. Moo tax bu nit ñëwee na la dama lay rey, te fekk Yàlla namun ci yow nga dee, waxu dëgg. Kooku ki gën a dof mooy yow mi nga xam ne Yàlla namun nga dee léegi, mooy dama lay rey léegi yow, kooku waxu dëgg. Wala ki nga xamante ni si Yàlla daa nam mu faat la léegi, mu ne mu wax ne yow dama lay bàyyi nga dund ba ci kanam, kon dafa mel ni dund dafa nekk ci loxoom, kooku tamit waxul dëgg, dafa dof. Kooku waxul dëgg, dafa dof, ndax dund moom ci loxo Yàlla rek la nekk. Te li nga xamante ni moom la Yàlla moo soob Yàlla ci sa dund, loolu rek nga nara, loolu rek ngay dund, mënoo ko weesu. Kon dund a ngi noonu, na nga xam ne laataa ngay ñëw ci kaw suuf, kon sunu borom bind na li nga xamante ni si moom war a dund. Wa amali, ak jëfam. Doomu aadama bi Yàlla bind na jëfam laataa mi ñëw ci kaw suuf. Bu namee jëf lu bon, Yàlla bind na ko. Bu namee jëf lu baax, Yàlla bind na ko. Yàlla nag moo bind lu baax bëgg ko, santaane ko, ku ko def mu fay la. Yàlla moo bind lu bon bañ ko, moo tax ku ko def rek mu mbëggal la. Te it na nga xam ne lépp lu Yàlla santaane, loolu njëriñ da caa nekk, moo tax Yàlla sant la ko, boo ko defee mu fay la. Waaye lépp lu Yàlla tere, kookee loraange da caa nekk, moo tax Yàlla tere la ko. Boo xoolee digleeb Yàlla moom mooy tereb seytaane, waaye tereb seytaane mooy digleeb Yàlla.
Li nga xamante ni moom la Yàlla digal, moom la seytaane tere. Yàlla dana la defal lu baax pour nga jëriñu, seytaane la defal lu bon pour nga loru. Yàlla la def bàyyi lu bon, bàyyi lu bon pour nga mucc, seytaane la defal lu bon pour musiba dal la. Waaye yooyu yëpp daf la koy taaralal ba nga jàpp ne lii mu lay sant moom seytaane xéewal da caa nekk, fekk ay loraange la. Ndax moom noonu doomu aadama la. Moo tax Yàlla ne inna shaytaana lakum aduwwun fattaxizuhu aduwwa. Yàlla nee na seytaane seen noonu la, na ngeen ko jàppee noonu. Moo tax doomu aadama waru jàppee kenn noonu ku mooy seytaane. Sa morom doomu aadama sax waroo koo jàppee noonu. Bu la noonoo yow bëgg ko rek, ndax lu Yàlla bind kenn waru koo bañ. Xëy na doomu aadama si ñuy bañ ci moom la ñuy bañ mooy jikko ja, ndax jikko rek mooy li nga xam ne mooy soppeeku ci moom. Waaye nag ni ko Yàlla bindee moom waroo koo bañ, ndax lu Yàlla bind moom dafa rafet. Lépp lu Yàlla bind dafa rafet, lépp lu Yàlla bind noonu la. Te it d'accord rek la tudd. Ñun ñëpp dañoo war a d'accord ci lu Yàlla bind, rafetal ko, bañ koo bañ. Waaye nag li nga xamante ni ay gaar-gaar la di sos ci doomu aadama te mu nekk ay jikko suñuy bañ, loolu rek la ñuy bañ ci moom, waaye du la neen. Mu ne su ko defee wa shaqiyun, moo xam ku nama texe la, aw saidun, wala wa shaqiyun, moo xam ku nama texee di la, aw saidun, wala ku nama texe la. Mu ne su ko defee bi arba'i kalimaat yi ñuy bind baat yooyu, bi arba'i kalimaat ci ñeenti baat, bi kat bi risqihi, ci mu bind wërsëgam, wa ajali ak diiram, wa amali ak jëfam. Wa shaqiyun, moo xam ko nama texe la, moo xam ko nama texee di la, aw sahidun, aw sahidun, aw sahidun, wala ku nama texe, wala ku nama texe la. Mu ne bu fekkee ne ku nama texee di la, Yàlla bind na ko, ku nama texe tamit Yàlla bind na ko. Kon laataa ñu ngi ñëw ci kaw suuf, ki nga xamante ni dafa nama texe, Yàlla bind na ne kii ku nama texe la, ku kii dajeeg yërmande Yàlla la. Texe na si nga ko waxee mooy koo xamante ni nana dajeeg yërmande Yàlla. Ku nama texe di mooy koo xam ne Yàlla sori na ko yërmandeem. Ki nama texe moom foo ko fekk rek jëfi ku nama texe rek lay jëf, da ngay fekk rek muy jëf lu baax. Waaye ku nama texe di nag foo ko fekk moom dafay jëf jëfi ku nama texe di rek, day topp loo xamante ni du santaane bi Yàlla, waaye foo ko fekk mooy Yàlla rek lay nekk di ko def. Waaye ku nama texe nag moom foo ko fekk jaamu Yàlla rek ci lay nekk di ko def. Moo tax ñu ne ñaareel lépp lu doomu aadama di def, ñaareel lu ci ëpp ci la koy dee di fekk. Ki nga xam ne dafa taxoog lu baax, ñaareel ëpp lu ëpp dee ci lu baax loolu la koy fekk. Ku taxoog lu bon, ñaareel lu ëpp ci lu bon loolu, maanaam lu ëpp dee ci lu bon loolu la koy fekk. Léeg-léeg nag contraire ba dana am. Naka lay contraire ba di amee? Moom lañu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam di jàngal. Mu ne fa wallahi maa ngi gëñ allazi ci buur bi nga xam ne laa ilaa amul benn buur bu yow bu ñu war a jaamu, jaamu nga di jëriñ ñàkkoo jaamu di ay duma xayroo ku dul moom. Maa ngi gëñ ci buur bi nga xamante ni amul benn buur bi ñu war a jaamu ku may moom. Inna ahadukum, naka kenn ci yéen la yaxmul dana jëf bi xamali ahlil jannati, ci jëfi waa aljanna, xataa maa yakuna ba nga xamee dana nekk baynahu digganteem moom waajo yoo bayna ak digganteem ak aljanna ila zirahun lu may xasabu, fa yasbiqu mu daa di jiitu alay ci moom alkitaabu téere wala alkitaabu dogal, fa yaxmalu mu daa di jëf bi xamali ahlin naari ci jëfi waa safara, fa yadxuluha mu daa di fay dugg. Mu ne léegoo léeg moom yonent bi gëñ na ci Yàlla ne, xam nga moom yonent bi sax bu gëñutoon ñun dañ ko war a gëm, ndax ku toll ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sunu borom ne wa maa yantiqu anil hawa, moom du wax lépp, du wax si bànneex bakkan, lépp lu mu wax rek Yàlla ko waxloo. Kooku suñ ñëwee wax ñu saamu gëm sax dañ ko war a dëggal, rawatina mu gëm, waaw rawatina mu gëñ. Kon gëñ googu dafa lu mu war ci ñun mooy ñi gën koo bàyyi xel, xam ne lii muy wax nii yitteel na ko, tey yitteel nañu. Mu ne da nga gis koo xamante ni dana jëf-jëfi waa aljanna, dem ba nga xamante ni digganteem ak aljanna toll ni xasaf moo ko dese, mu dee dugg aljanna, mu daa di ndogalab Yàlla daa di daa tàbbi ci moom, daani ci moom. Su ko defee rek mu jëf-jëf joo xam ne Yàlla gërëmu ko, mu jaaree fa génn àdduna. Kon su boobaa jëf na jëfi waa safara, su ko defee mu daal di dugg safara. Comme loolu dafay répété ne wallaahu xalaqakum wa maa ta'maluun, Yàlla leen bind, bind leen seeni jëf. Kon dogalal Yàlla, Yàlla bind li nga xamante ni moom mooy dogalam ci yow. Leeroon naa sànq nag ne Yàlla xam-xamam moo jiitu dogalam, ndax li muy dogal ci yow bu yàgg la ko xamoon. Ndax xam nga xadis bi tey ji bu lay jàngal ne la kenn ku nekk bind nañ wërsëgam bu mu war a am ci kaw suuf, bind diiram fa mu war a fa diiram yem, dind jëfam, ku na ma texee dina wala ku na ma texe la.
Xam nga ne kon kooku Yàlla bind na xam-xamam jiitu woon na li nga xamante ni moom mooy dogalam ci yow. Waaye su demee ba nga xamante ni waxtu wërsëg wa jot na, mu doog laa wërsëgal. Su demee ba waxtu diir wa jot, mooy la ah fii la yem nag. Bu demee ba nga xamante ni jëf jot na, mooy la tey nga war a jëf. Tey suñ jotaay bii ñu toog nii sax, Yàlla xamoon na ko bu yàgg, waaye tey la ko dogal. Moo tax kon xam-xamam moo jiitu dogalam. Su ko defee contraire ba mooy nit dana jëf-jëfi waa aljanna bañ dem ba nga xamante ni lu ko desee mu dee dem aljana lu toll ni xasabu la. Xasabu nag suñ ko waxee mooy sa diggante conc bi ak sa loxo bi nii ci baaraam yi, kooku mooy xasab. Nga xamante ni loolu moo koy desee, nga xam ne bu dee rek dugg aljanna. Su ko defee mu daal di jëf-jëfi waa safara nag, jaaree fa dugg safara. Ndogalab Yàlla daanu ci kawam. Ndogalab Yàlla daanu ci kawam nag suñ ko waxee rek mooy mu jëf, Yàlla dogal ci moom mu jëf-jëf joo xam ne jëf ji ñaaw la. Su ko defee jaaree fa dugg safara. Yàlla nag nee naa la moo bind lu ñaaw waaye gërëmu ko, waaye Yàlla moo bind lu rafet daal di koy gërëm. Ndax lu tax? Yàlla dafa wax ne ma asaabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asaabaka min sayyiatin fa min nafsik. Lépp loo xam ne jot leen leen, lépp lu leen jot ci lu rafet na ngeen xam ne mu ngi jugee ci Yàlla, waaye lépp lu leen jot ci lu ñaaw na ngeen xam ne mu ngi jugee ci seen bopp. Moo tax kon sànq su ma la waxee ne Yàlla mën naa dogal ci moom lu ñaaw pour mu def ko, def googu mu koy def nag Yàlla gërëmu ko, Yàlla bëggul lu ñaaw. Su ko defee lu ñaaw loolu mu def na xam ne dafay daanuwaat ci bopp kawam rek, ndax ci moom la jugee delluwaat ci moom, waaye du jugee ci Yàlla. Lu ñaaw loolu jugewul ci Yàlla, ci moom la jugee delluwaat ci moom. Moo tax Alxuraan ne wa ma asaabaka min sayyi'atin fa min nafsik, li ngeen def ci lu ñaaw mu ngi jugee ci seen bopp. Su ko defee mu daal di jëf-jëfi waa safara, Yàlla jël ko daal di koy dugal safara. Su ko defee mu jëm daal di ñaaw. Mu ne wa inna ahadakum, naka kenn ci yéen la yaxmal dana jëf bi xamali ahli jannati ci jëfi aljanna, hatta ma yakuna ba nga xam ne dana nekk baynoo diggante wa baynaa diggante aljanna ila sura lu may xasabu, fa yasbiqu mu jiitu Ali ci alkitaabu dogal, fa yaxmal mu daal di jëf bi xamali ahli naari ci jëfi waa safara, fa yadxulaa mu daal di fay dugg. Mu ne wa inna ahadakum, naka kenn ci yéen la yaxmal dana jëf bi xamali ahli naari ci jëfi waa safara, hatta ma yakuna ba nga xam ne dana nekk baynoo digganteem moom waa jóge bayna ak digganteem ak aljana ila sura lu may xasabu, fa yaxmalu ila siraaxun wa bayna ak digganteem ak safara ila siraaxun lu may xasabu, fa yasbiqu mu jiitu alkitaabu xale ci moom alkitaabu dogal, fa yaxmalu mu daal di jëf bi xamali ahlil jannati jëfi waa aljanna, fa yadxulaha mu daal di fay dugg. Mu ne léegoo léeg nit ki dana jëf-jëfi waa safara bañ jàpp ne safara la jëm, mu dem ba nga xamante ni lu ko desee digg li ko desee mu dugg safara lu toll ni xasabu la, digganteem ak safara lu toll ni xasabu la. Dégg nga maam, mu daal di def lu baax rek, daal di fay jaaree génn àdduna. Su ko defee mu jëm daal di rafet, mu daal di mujj bokk ca gi nga xamante ni mooy gaay yi aljana yi. Mooy kon léegoo léeg dana jëf jëfi waa safara ba jàpp ne ci lay dee, mujj gi mu dee jëfi waa aljanna, suñu borom daal di koy jaaree jël ko dugal ko li nga xamante ni si moom mooy aljanna. Moo tax ñu ne kon doomu aadama kenn xamul mu jëm, mujj gu rafet rek mooy li nga xam ne moo am solo. Wala aqibatu lil muttaqin, ragal Yàlla nag moo la koy may. Kon ragalal Yàlla, su ko defee sa mujj rafet. Mujj gu rafet mooy li nga xam ne moo am solo, ndax loo mën a jaamu Yàlla te su mujj rafetut jëriñu dara. Kon Yàlla na Yàlla defal mujj rafet googu. Su ko defee dañuy wax ne léegoo-léeg noonu bi Yàlla dana topp Yàlla, waaye léegoo-léeg xaritu Yàlla dana mooy Yàlla. Moo tax ñaareel doomu aadama bul ko gis ak jëfam yi ñaaw nga xeeb ko. Atta dañuy wax ne yëfeer bi sax bul ko xeeb, ndax bis mën naa ñëw moom mu dee ci lislaam, yow nga dee ci kéeféer. Moo tax bul xeeb kenn. Mbaax moom wala texe mu ngi ci loxo Yàlla. Kenn xamul kan mooy texe, ndax ñun ñëpp kenn xamul sa mujj nu muy demee, kenn xamul la ngay mujjee lu ñaaw lay doon wala lu rafet lay doon. Waaye nag nañ rafet njort te ñaan Yàlla suñu mujj nekk mujj goo xam ne mujj gu rafet la. Kon soppe bi Yàlla dana mooy Yàlla, noonu bi Yàlla tamit dana jaamu Yàlla. Ndax gis nañ ne ki nga xam ne moo gën a nekk noonu bi Yàlla tey bokkoon na ci ñi nga xam ne moo ñoo dàqoon a jaamu Yàlla, ku mel ni Iblis. Iblis laxnatullaahi alayhi, Yàlla na rëbbum Yàlla nekk ci moom. Moom Iblis ku mënoon a jaamu Yàlla la. Ginnaaw ga nag ak jaamu Yàlla, Yàlla yëkkati ko daal di koy aj ci malaaka yi, boole ko ci malaaka yi. Te lu mënoon a mën a jaamu Yàlla, jàppal ne kon ba muy jaamu Yàlla moom jàppal ne yàgg-yàgg noonu Yàlla lay doonoon. Wax noonu booba moom Iblis Niru woon ne maanaam soppe bi Yàlla, fekk nekku soppe bi Yàlla, noonu bi Yàlla la. Ndax koo xam ne Yàlla day wax nga gàntal, kooku ne ko soppe bi Yàlla. Ku toll ni sa borom subhanahu wa taala bind la, sant la nga bañ, yow ne ko soppe bi Yàlla, noonu bi Yàlla nga. Te moom Iblis nekkoon na bokkoon ci nga xam ne ñoo dàqoon na jaamu Yàlla, bañ aj ko ci malaaka yi, waaye nag jinne la woon moom Iblis. Ni ki noonu fa mu mujjee gis nga ko, lépp loo amoon ca digganteem ak boroomam rek, lu mu jaamoon lépp yàqu na. Ni ki noonu léeg-léeg nit ki dana bonkat di def jëfi ñaawteef ba nga jàpp ne kii waa safara la, mu dem ba nga xamante ni dee ko dese, mu jëf lu baax rek jaaree fa dee dugg aljanna. Ndax bari na ñoo xam ne tuub nañ dugg ci lislaam ca histoire suñ ko nee répété day gën a jël temps, ñoo xamante ni mën naa wax ne su jootu liñ Yàlla sax benn rakkan, maanaam dañoo tuub dugg ci lislaam rek jaaree fa dee dugg li nga xamante ni si moom mooy aljanna. Rawatina labi boobu nga xam ne yàgg nañ di ko nettali, bi nga xamee ne njégalal Yàlla namm, Yàlla namm na ci moom njégal, bi nga xamee mi ngi tuub ñëw ci borom xam-xam ba, bi nga xamee ku dégg, maanaam ku am dégg-dégg la, ndax ñaare borom xam-xam bu njëkk ba amutoon dégg-dégg, moo tax mu ne ko yow boo tuubee Yàlla du la jégal. Waaye ñaareel borom xam-xam bi moom dafa am dégg-dégg, gën koo dégg masala mi, moo tax mu ne ko da ngay dem ci suuf soo xam ne mosoo fa mooy Yàlla, soo demee boo tuubee Yàlla dana jégal. Kooku dem di tuub si suuf soosu, gis nga ko la ca aji la ca am yëpp am ca. Waaw, dégg nga maam, biñ nattee ñaari dëkk yi, gis na dëkk ba mu jëmoon di tuub moo gën a jege, fekk Yàlla ci jàpp. Su ko defee mu daal di tuub, ba mu tuubee, maanaam ñu xool maanaam avant ñu natt ñaari dëkk yi moom génn na àdduna. Léegi bañ natt ñaari dëkk yi, gis na dëkk ba mu jëmoon di tuub bi moo gën a jege, sunu borom daal di koy jéggal, boole ko ci nga xamante ni mooy gaay aljana yi. Te kooku gisoo lum jaamu Yàlla, kooku gisuñ lum jaamu Yàlla, te Yàlla jéggal na ko. Kon yërmande Yàlla lu yaatu la. Loolu moom moo nekkoon sunu darsu tay bi ci Arbauna Nawawiya. Lépp lu ci jub ca Yàlla, lépp lu ci jàdd koñ, lépp lu ci dëng, nañ xam ne ci ñun la. In uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.